La ilaha illallah, Yàlla rek ay buur di Boroom. La ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbil israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu santatee Yàlla subhanahu wa taala, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu ngi fii Mbàkke, waa kër Sëriñ Fallou Fall, muy waa kër Sëriñ Fallou Fall. Fi lañ ñëw tey seet si leen, waaye taxaw ak soxna su naan soxna Ma Awa Fall. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam soxna si. Ñu ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal seen taxawaay yàggul bu baax a baax rek ci barke Maam Cheikh Ibrahima. Ñun nag ñu ngi ci liggéey bi. Liggéey bi nag moom liggéey Sëñ Touba la ñuy liggéeyal. Cheikh Ibrahima Fall mooy liggéeyal Sëñ Touba. Ñun nag fi ne lu ñu def lu ne rek xeeb nañ ko. Gis nga nii ñu ngi ci naaj wi, ñu ngi ci waañ wi, waaye yëguñ ci dara. Ñun Sëñ Touba, Maam Cheikh Ibra jaral nañ lu ne. Ñu nekk ñu nag ci ëttub Cheikh Modou Aminta Fall bii, Sëñ Fallou Fall ne fi, Sëñ Moustapha jëwrinam ak taalibe ak soxna yi ak doom yi. Ñu ngi sant bu baax a baax rek, ñu ngi sant bu baax rek.
Mu mel ne dañ laa fekk ci waañ wi, mu mel ne su ma juumut yaay jël wu ñu waañ wi. Waaw, soxna Ma Awa, mu mel ne yow noo gisee waañ wi ak maanaam koor gi ni ngeen koy defee ak mujjantalu koor gi ak njëkkantalu koor gi, mu mel ne tey ji la umtewaat.
Waaw, tey la kumtewaat nag, tey la kumtewaat. Ñu ngi sant bu baax nag. Ñoo ngi fi ñoo soxna Ndey Fall, taaw sëñ Modou Aminta, ak soxna Mora, moom it doomi sëñ Modou Aminta, ak seeni rakk yëpp nag. Mën ñoo lim, boo limee sax naan boo limee da ngay jum, waaye doo jum, da nga dul mën a matal. Waaye ñu ngi sant ñëpp nag, taalibe yi, tàmbalee ko ci soxna Ayda Diaw, soxna Oumy Diop, soxna Thian Seck, soxna Bintu Ndiaye ak soxna Fat Dieng. Ñoom moom daal lim bi moom boo limee da ngay jum, waaye ñoom sant nañ lépp ak taalibe yi, taalibe yi nekkal ci waañ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, maam Penda Diagne ñoom ak soxna Ndey Sall ak soxna Oumy Gueye ak soxna Nabou Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax rek ci taxawaay, ñu leen ñaanal seen liggéey egg, ak Abdoulaye Ndiaye, soxna sëñ Ndiaga Jong mi, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax rek. Waa kay, jërë ngeen jëf nag.
Mu ne ko yaar yooyu lu ci am rek, su ma nar a bàyyi ma dala yàqal, mbaa nar a bàyyi du ma la liggéeyal rek, doyal naa sëkk. Na bàyyi ma rek ma te dem ma waaye bu ma la fi man bu ma la fi moo fi bàyyi naa la jiitu. Sëñ bi doo koy gën ne ko dugal dugg ci oto bii. Mun jóg ndànk ubbuntu sëñ bi jaar ne ubbantam dugg oto bi daw tuuti. Mu ne sëñ bi ne ko Fàllu mu rek li nga bëgg dana am. Moo tax moom day wax ne boo amee addiya ju war dem sëñ bi feek demul du ma nelaw. Moom lem waatoon ci la nekk. Lu fi dajee dana ko def ci ay ndogu. Boo génnee da nga xool ndogu yi fee. Toftel yi moom la ñuy def, waaye ndogu yi moom ci ni moom ña ngi koy toggee ca kër xalifa ba jànnatu. Buñ noppee ne yenu lii teg ko ci camion yi, mu dem mu fekki ndogu yooyu ñu ànd. Waaw, bokkul ak la ñuy togg fële. Lii lu ñuy dolliwaat la moom. Waaye ndogu yi ñuy togg moom ña koy togg ña te waa këram ña nga foofa di togg ñoom itam ak ñeneen ak ñeneen. Buñ noppee nag buñ yenoo lii boole ko yóbbu ca dalam ñu ànd wone ko ñu doog a boole ñaari yëpp nag jébbal ko xalifa bi. Xalifa boole ñañ ko jox yëpp njoogo yi wuti Tuubaa ak moom. Loolu mooy ndogu yi. Ndogu yi nag sëñ Tuubaa ko santaane woon. Sëñ Tuubaa moo santaane woon xarit Tabaski yi. Ba tax lu fi dajee dañ ko yóbbu. Ren jii moom mi joxe na 300 xar yu tegal xalifa bi sëñ Seex Jëmb. Te teewul mboolem ñi nga xam ne ñooy magit ma ñoo lu sëñ bàyyi di kilifa, ku ne jox na la gàtt. Waaw, loolu mooy jëfi kër gi moom.
Li nga xam ne ñu ngi koy waajale fii tey jii.
Waaw.
Maanaam day yam ci kumte yi lay doon.
Lii bis bi Yàlla, lii kumte yi la, waaye bis bi Yàlla sàkk nag danañ waajal fii loo xam ne dañ koy booleeg la fee. Waaw, mu yokk ndab ya foofa ñu ànd mu yóbbu ko. Waaye lii moom kumte yi moom bi dañ ko yokk na moom spécial la moom. Moom spécial dañ koy yokk. Ah, loolu moo ne ci kër gi. Moom dañuy wax ne sëñ Modou Aminta nangu ndigal, waaye moom ñi dañuy wax ne moom sëñ Fallou Fall jëfe ndigal. Moom da koy jëfe.
Waaw, da koy jëfe ndax moo ne ci xel mi, moo ne ci xol bi, moom lay tëddee, moom lay nelawee, bu yewee ci loolu la nekk. Moo tax moom kon noo ngi wax bépp murit boo xam ne bii ci kër gi ngaaju, noo ngi lay xamal ne sëñ bi nee na kumte ñett la. Bu njëkk bi mooy bu yori taroo benn pan bi, bi ci des mooy 11 fan bii muy tey jii, mu des 21 fan. 21 fan yi bu àggee nag léegi kumte la koree des. Kore gi dañuy toggaat ay ndogu yóbbu léegi, ndax sëñ Modou Aminta, sëñ Modou Aminta dana woon bi mu fi nekkee nekkal sëñ nekkal fi sëñ Cheikh Ibra, dana woon kuy toggal nit ndogu ba mu wari war nga koo wutalub reer. Moo tax nde moom buñ masaa wari rek ñu ne ndogu yi jeex na, waaye moom foofu la tàmbalee. Bu ñu waree bisu kore gi dañuy togg fi ay reer, yët ko xalifa mu yët ko fi nekkal sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom mooy ndogu yi. Addiya itam ba tey sëñ bi da koy santaane, kenn ku dib taalibeem dana la jox leetar, ndax nee na addiya moo fi des te dañ koy war a jox Sëriñ Tuubaa. Ku xamoon waaw.
Ñoo xam lim biñ fi waajale diiru bis bu nekk ci ndog yi.
Loolu moom neexul a xam, ndax sëñ bi sax buñ ko xamoon amuñu ndigal wax ko, waaye boo duggee dem fee da nga gis ndab yi fee man ndab yaa ngi tàmm. Waaw, ndab yi yéeme ne gis nga ko. Waaw, léeg-léeg loolu sëñ bi day bañ ñu tudd lim bi ak di wax nangam lañ ci fere, ndax ne sëñ bi loo ko jox rek fàtte ko, bu ko gisati. Loo ko jox daal boo ci bëggee jariñ bu ko gisati. Kër gi mu liggéeyal sëñ Saliou ci njaareem, ker ba mu noppee ñu journaliste di ko laaj ñaata nga ci fere, ñaata nga fere ci dana buñ ma ko laajati. Dana buñ ko ne ñaata nga ci fere, dana buñ ma ko laajati. Su ma sañoon bu weneen yoon amoon woo xam ne bu may dem Ndakaaru du ma fi jaar, damay Ndakaar damay tegg kër gi dootuma ko gis. Ba kon bu ma kenn laajati li ma ci def, moom jëfam lay bañ a gis. Ne jëf boo ko gisee ba naw ko rek jëf ji mën naa wàññi ko, mais loo jox sëñ bi daal ba nga ko joxee fàtte ko. Waaw, moo tax. Waaw.
Ñëw fi di barkeel.
Waaw.
Naka lañ fi war a ñëwee? Ndax am na ci ñoom dañuy ñëwaale koor.
Waaw, ku ñëw te nga xam ne da ngaa ne ci koor, man ngaa joxe sa barkeelu, sëñ bi ñaan la nga dellu ci sa koor. Sëñ bi dogluwul kenn ku dul ku di Baay Faal, waaye ko yaakaar nag danaa na li ma doy. Su la doyee jàppal ci lii ma nekk te bàyyi lii ngay def. Su la doyul na nga dem ca loolee te bàyyi ma, ndax ñu Mbàkke Mbàkke yaa ngi fi na gàññ, Mbàkke Mbàkke yaa ngi fi ne gàññ. Kon du kër Seex Ibra rek ñoo yaakaar sëñ Touba, waaye li leen sëñ Touba may nag, li leen sëñ Touba may, Seex Ibra nekkoon na fekk Sëriñ Touba, ragalu ko te mosu ko ne del julli, mosu ko ne del julli, te lu mu masaa liggéey yët ko ak saa la ciy teg. Sëñ Muntaxa mii fi nekkal sëñ Touba tey, toog naa ca amokat ñi di ko siyaare, mu ne sëñ Modou Aminta, sëñ Modou ne ko Fall, mu ne ko mbaa xam nga yoonu sëñ Touba bi yaa leen dox la, murid yëpp yaa leen doxloo ko. Mbàkke man day kon sam siyaare nag xam naa danga may soññ rek, kon boo jógee jéem a ñoŋ ñogi. Mu ne ko waxewuma ko bakkan, ñi tëddoon yaa leen jógloo, ñi doon dox yaa leen dawloo, ndax sama xel kilifa gi sama kanam doxkat la te ne ci yow lay roy. Muy sëñ Moussa Bassir, boobu sëñ Moussa Bassir ngi fi nekk. Barki dem rek maa ngi koy siyaare moom sëñ Muntaxa la sëñ Modou, waaw, ñu di ko siyaare. Sëñ Muntaxa wax loolu dafa war a dem julli ñaari rakka yi, jiite ñaari rakka yi géej gi. Ñu wax ko comme seen ñaari kër yi ca amokaat, ñaari mbedd fi dox, ñaari loo fi dox. Sëñ bi di ko siyaare ak suba teel, lii la ko wax keroog, ne ko nag sama kilifa gi sama kanam ko doxkal te ne ci yow lay roy, moo tax ma xam ne yoonu murid yëpp yaa leen doxloo. Loolu wax na ko bërki démb rek ci Poroxaan ji, Poroxaan yi daaw jéggi da koo joxu nag ak Bamba ne ko nagu Seex Ibra bi yéen laa koy jox moom mi, moom sëñ Fallou. Daaw Poroxaan ji weesu mu téyenu fa lu mat daa xaw naa man ñaari waxtu, ndeke daa bëgg gis nawi nees ki nawi ne jàll ci saal bi. Mu ne waaw kay dama bëggoon a gis nawi, ndax nagu ndaaw dama ko gisutoon, moo tax ren ji ma bëgg gis nawi, nawi ma gis Seex Ibra, nawi ma jox Seex Ibra laa bëggoon a gis, yéen nag laa jox nag wi, yéen waa kër sëñ Modou Aminta. Daal ne kon daal ne na yéen laa teg bët, yéen laa def laxasaay, yéen laa bëgg a àndal liggéeyal Seex Ibra. Loolu moom ak bëggam la moom sëñ Muntaxa. Waaye nag ñii itam Dañoo fasu. Bi fi sëñ Modou Aminta njabootam gépp ànd nañ. Murid yi fi nekk it nu teg ko fan fa mu tegoon sëñ Modou Aminta, waaye moom itam mu toog fa sëñ Modou Aminta toogoon, nangoo def la sëñ Modou doon def, di ko wax, di ko jëfee. Kon lii la namoon ci lu ñuy wax. Képp koo xam ne daal am nga looy barkeeloo, boo ñëwee fi danañ ko joxe. Képp ku di Baay Faal nag, ka nga yaakaar na nga ko dem joxe, jox koy ndogu, ndax ndogu yi sëñ Touba ko santoon Seex Ibra. Tabaski yi sëñ bi daanoon wax nenu ku ci am lul menn xar na nga ko jox sëñ bi te dem ca taabal ja. Bu sëñ bi tabaski ak ñun tabaski nen. Waaw, jërëjëf. Noo ngi ñaan nag seen, noo ngi ñaan seen bi sa borom màggal ko te réyal ko, te ñi ci nekk sa borom jubal leen te dundal leen te dox def leen ñi di mag. Du ñu demee mag it nañ doon magi Serigne Touba nag, nangoo leen Serigne Touba. Jërëjëf. Ndigalal sëñ Fallou Fall jëm ni sëñ moo demee laan waxal nag. Waaw, ndax jëroon dafay nekkut. Noo ngi ñaan nag, ndax xel xam bariwut, baat bi neexut, waaye nag jërëjëf rek.